Ñii naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne la nga xam ni moo xew ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, kii di wuyu ci turu Aliou Diagne daal di ko amal. Yëgle kaay bi ne yéeme te doy waar, moom daal ab wataam la yor, accéléré vitesse ba dar ci groupe élèves yoo xamante ni yëgle kaay gi ne ña nga woon ca yoonu école wa. Ubbil yéene kaay bi, moom bi mu ne xës seen kaw daa ñam ay tànkam ni fes ni menteñ ni meles. Yëgle kaay gi ne juróom-ñaari nit daal di ca am ay blessures yu doy waar. Dëgg dëgg mbir mi doy na waar. Mu ni mel ma nga xew ca yoonu Morolan wa ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Est-ce que poste Thiès bu Dakar? Yëgle kaay bi ne Touba ak mboole seen fu mu nekk ci askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ña ngay wéy di am ay jafe-jafe ba nëgëni. Le Réveil journal ni ma crise à la poste, enseignants yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo retraité. Yëgle kaay bi ne ñi mënuñoo jot li nga xam ni moo di seen salaire ak pension. Da ngay seet lii rek ca dëgg dëgg poste ni mu nërmeeloo ëpp na man la bu doon mbër la. Yëgle kaay bi ne fi mu toll ni tembe muñal lay dégg. Ka nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna, yëgle kaay gi ne moom yëkkati ay kàddu wax ci moom, day ne nañu def li nga xamante ni moo di commission d'enquête parlementaire, xool li nga xamante ni moo di jafe-jafe poste bi la, càmbar ko, xool mbir mi nu mu demee. Mbirum seen o yëgle kaay gi ne waa Thiès ak waa Mbàkke bokk ca ña nga xamante ni ñoo gën a marak Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ba tey moom Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu ne daa proposé une mission de formation sur la gestion de Sen'Eau. Waaw, ni ñu doxalee ci wàllu Sen'Eau bile, Mbàkke ak Thiès day bokk nañ ca ña gën a mar. Yëgle kaay bi ni ma Forum civil ñoom la ñu fësal, xamle ko moo di ndoxum Mbàkke mii day aw fas sax wuru cee tiim di ci gonjox ak a naan bay gonjox. Ci am bi des daal moo di diggante Sen'Eau ak SONES moom fi mu toll ni tembe metti la def ñagas kay. Serigne Mbaye Thiam ne seen tàggaloo ñoom ñaar waay waay du actualité. Kon nañu wax ci actualité. Yëgle kaay bi ne booba daa fekk maroore laata noo dem fenn nan jàdd ca Walf Fadjri quotidien. Yëgle kaay bi ni ma hôpital principal day ci ay jafe-jafe la nekk. Yëgle kaay bi ni ma fi mu toll ni tembe tawat la def. Est-ce que loolee ñuy woowee réactif ak li nga xamante ni moo di bloc opératoire daanaka amu fa ëpp léew. Laas yëgle kaay ni ma moom koy hôpital principal bi feebar bu doy waar la am, gravement malade. Waa bu hôpital yi feebaree moom nit ñi fu noo fajoo? Ah, da ngay seet rek hôpital bu panne ambulance, rupture de réactif, ah ba pare ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay liggéey, yëgle kaay bi ne seeni salaire di tardé wel wel. Nga ni ma oh, lii doy na waar de, yéeme na te pour tool kay. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ba tey ñu wax ci wàllum war gi yaram, dem seet ña nga xamante ne ñoom ñoo di kaas-kaas, ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax 19 ans, 19 at laa la wax ba nu dalee tabax li nga xamante ni moo di seen poste de santé bile. Boobaak nëga ni jigéen ña fa juddu woon ñëpp sëy nanu, góor ña war a takk jabar. Yëgle kaay bi ne 19 ans de construction ba nëga ni poste de santé bi mënta noppi, doyati na waar. Ba tey la noppeegul ca Gosaas. Yëgle kaay gi ne yàgg fa ni géej sax fa ni guy, lu leen lu dul li nga xamante ni moo di seen lycée bi. Da ngay seetli rek ma ne ñoom ci 8 weer lañ leen appaloon ni ca la pare. Yëgle kaay bi ne ëpp na 8 at boobaak nëga ni te si xiwtub tànk laa la wax. Mooy yow seen stade ba nag moom koy doy na waar. Ba tey li doy waar te ëpp tool, yëgle kaay bi ne di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi. Le Quotidien yëgle kaay ne ma Ousmane Sonko defaat na la nga xamante ni moo di audition ba, la mu waxtaan ak juge ba ak ña nga xamante ni ñoo di ña ngànkoon audition ba ca biir tribunal ba, lépp leeral na ko ci réseaux sociaux yi. Revue de presse du jour ko xamle. Yëgle kaay bi ne moom Ousmane Sonko bàyyiwul dara, ba ci ñamuy tuumaal sax lam leen di tuumaale lépp la wax. Est-ce que moom Ousmane Sonko ne ñetti question lañu ko laaj: ndax mas nga faa dem ak ndax mas ngaa séq ak ndaw seek yu ni mel. Yëgle kaay bi ni ma Ousmane Sonko ni leen waay waay man bientôt dans 6 mois damaa war a doon président de la République bu réew mi le, yenn question yi bu ma ko kenn laajat. Moom Ousmane Sonko day lànk kandaar la def ci tontu yenn question yi ak la nga xamante ni moom lañ ko laaj, muy deretam ngir ñu def test ADN, mu bañ mbay wut ku ko bañ la. Yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko ni leen sama tiflit sax du ngeen ko am bay am li nga xam ne moo di sama deret, du ma ko jël di ko jox ay comploteur mukk ci réew mi le. Moom Ousmane Sonko joxoñ leen baaraamu tuuma ba ci ki nga xamante ni moo di le général Moussa Fall mi nga xam ni moom la ni moo doon surveiller Sweet Beauté. Yëgle kaay bi ne une semaine avant dara di xew, wax ba wax ci Serigne Abdou Mbeng ak Mamour Diallo mi nga xamante ni yëgle kaay bi ne bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko dañ doon yëkkati xaalis di ko jox Ndeye Khady Ndiaye ngir mu gën a dugal Ousmane Sonko ñu jàpp. Ñamu taqal bokk na ca maître Dior Diagne. Ñoom ma ne Ousmane Sonko bàyyiwul kenn. Moom wax na laa la wax ba wax sax ci ndox mi nga xamante ni moom la ñu arrosé woon bureau doyen des juges bile. Moom Ousmane Sonko wax ci li nga xamante ni moo di loxo bi mu bandoon moom doyen des juges. Nga ni ma i Quotidien yëgle kaay ni ma ñetti question yi gën a amal solo juge bi, Ousmane Sonko daal lànk ni du ko tontu, ba noppi nag di leen jiiñ ay comploteur. Nga ni ma waaw, bëgg a orienté enquête bi carrément. Enquête yëgle kaay ni ma moom Ousmane Sonko kay la mu fas yéene def moo di plainte ki nga xamante ni moo di Serigne Bassirou Gueye, wax lu bare bari ci moom jagleel askan bi. Source a yëgle kaay ni ma moom Ousmane Sonko kay mayul dara Serigne Bassirou Gueye. Wax na sax ba ni da doon dem ci internet bi di wut ay photo yu jigéen yoo xamante ni dungu la ñu def soluñu dara pour yokk ko ci dossier bi, pour mën a wax ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa salon Sweet Beauté bii ñoom ñoo Photo yoo yëlee moom Ousmane Sonko day dànkaafu na réew mi. Yëglekaay bi neen la mu fësal xamle ko moo di kilifay diine yi ci réew mi nanu jóg wax laa la wax balaa mbir mee gën a ñaaw. Moom Ousmane Sonko day nee ñin ci war a déglu ñëpp nañ leen ci déglu, ñoom joxuñu ma benn preuve te li ma leen dugal ci preuve kenn xamul nu mu toll. Les Échos yëglekaay dikk dëggal li nga xamante ne moo di kàddu Ousmane Sonko di plainte bi nga xam ni moom la bëgg fas yéenee déposé ni ki altine ak jàmm ak salaam. Yëglekaay bi di Les Échos ba tey ni ma taxawal kaay bul dem ma wax la xibaar ka nga xam ni moo di Papa Diop, maire Ndakaaru Ndiaye Jal Diop ba woon. Yëglekaay bi ne démissionné na laa la wax poste député am kaka fa wuutu. Yëglekaay bi ne moo di Moussa Diakhaté mi nga xam ni da di ab militant bu fidèle yem ci moom. Indépendance yëglekaay ni ma ci joojale jamono day njiitum réew mi la ko yitteel du lenn lu dul dund gu seer gi ci réew mi, naka la noo def ba mu wàññeeku. Gouvernement bi laa wax fas yéene naa amal sax li nga xam ne Conseil national de la consommation. Njiitum réew mi yitteem yépp moo di ñu woon ginnaaw dund gu seer gi ci réew mi le. Réew mi le yépp di xaar combat Siteu ak Papa Sow. Yëglekaay bi ni ma suba ak jàmm la. Ubbi yéenekaay bi duma ku mën sa morom duma di waxi sunu làmb. Papa Sow yëglekaay bi ne ñu convoqué ko 16h45, Siteu 17h. L'Observateur yëglekaay ni ma un combat de tous les dangers. Ubbi yéenekaay bi di Walf Quotidien mu ni ma la jeunesse face à l'expérience. Cey bi le combat ku man sa morom duma duma. Aca kon mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Ma leen di ñaanal rek samedi ak dimanche jàmm ak salaam, weekend jàmm ak salaam. Man leen jàmm ci la lépp xaj, jàmm ci la lépp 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 xaj. Kon ñaanal naa leen ko bu baax a baax a baax, ñaanal ko képp ku may teewlu également fii ci Thiès Info, foo mën a ne ci biir réew, biti réew, bàyyiwuma kenn, bégg naa ñëpp ñëpp ñëpp, kontaane leen, jox leen également li nga xamante ni moo di seen wàccuwaay, ndax doole jën ndox la, waaye ñun ñi nga xamante ni ñooy àddu saa su nekk sunu doole yéen la, ba tax na kon faaw ñu leen di jaajëfal ak di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, mi ngi noonu, mënul ñàkk nag ñu jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy teewlu à tout moment, saa su nekk di bàyyi seen yitte yi di ñu teewlu. Faaw rek ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ci café gi mbokk yi, ñu xelil bu baax a baax ki nga xam ne moo di Mor Seck, daal di ko biggee jox ko wàcc waaye Mohamed Sall, Pape Oumar Poulo, di nuyu bu baax a baax Cheikh Oumar Diop, Aboubacar Dabo sama xarit la. Maa ngi nuyu bu baax a baax Aminata Ndiaye, ah maa ngi koy biggee, Moustapha Khadim Seck maa ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam, Papa Thiam, Papa Thiaw kenn du yow ci réew mi, ab sa gi maa ngi koy biggee, Daam Kunta également, Jiliba maa ngi lay biggee, Samba Niang, Yaya Sow, ah Amadou Dieng aussi maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi may teewlu ca Gosaas, di leen teewlu bu baax a baax, di teewlu ñi nga xam ne ñoo ne ca pirum ndëri, di biggee bu baax a baax tem ñi nga xamante ni ñoo ne ca bitim réew, ñu nekk Kolda, Matam, ci Kicoor, Kaolack, Ndangaan. Nee naa leen yéen it samay waay ngeen, mënuma leen di ñàkk bégee, ah bégee ñëpp rek, bàyyiwuma kenn kenn kenn, cat ba cat comme ni ko Olof Njaay di waxee. Bégee naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ay ca mi ngi noonu mbokk yi nag, laataa ñuy leen di tàggu rek ñu jox leen benn yëgle. Kii day wër benn magam buy wuy ci turu ki nga xamante ni moom moo di Kuli Diouf. Kuli Diouf nag mbokk yi mi ngi dëkk ca fa nga xam ne moo di ca Njaareem, village Konteen Dapa. Moom dafa réer, ku am xaw a am jëmm la tuuti, daal di xees, waaye nag taxu koo njool lool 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 lool. Mi ngi noonu nag, képp ku ko gis mën nga woote ci 77 224 10 24, 77 224 10 24. Ay ca mi ngi noonu mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla mi am jàmm moom kaw te kaw kawel kaw, yàlla na nu saxal ci ndam ba saa su nekk sunu wér gi yaram ak sunu bànneex di féete kaw. Mbokk yi, ngeen am jàmm, ñu am jàmm, seen poos yàlla def ci dara, def dara ci sunuy poos. Jàmm ak salaam jooju la ñuy ñaanal képp ku ñuy teewlu ak foo mën a ne ci biir réew, biti réew. Ñi ne ci groupe WhatsApp yi maa ngi leen di biggi ñoom, waaw waa Thiénaba, jeunesse su Thiénaba, ñoom maa ngi leen di biggee, di biggee waa Tine Info ak ñëpp rek, bàyyi wuñu ma kenn. Fall Damel café gi, groupe café gi ak Fall Damel, 78 la 296 29 67. Mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, jox na leen seen wàccuwaay, jox leen dig daje ba altine ak jàmm ak salaam. Yàlla ko yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.